Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Kullu kuy bëre way wi yaa ko moome, waaw leen góor di leen sargal di way wee.
Jërëjëf mbokku téléspectateur yu Bantamba TV ak yu la 2STV. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. Tey ñoo ngi fii ci Sébikotane, ñu ànd ak Assane Ndiaye Baol Production. Tey moo ñu fi woo. Combat bu mag bi war a dox ci diggante Boy Balde bu Sébikotane ak ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Guèye Junior. Mbokk yi, tey la Bantamba TV moom lañ leen fas yéene digtal. Waaye nag ça fait l'occasion, ñu ngi ci weeru koor. Mbokk yi, moom la ñu dëgmal. Ñu ngi ñaan suñu borom mi dara teewul, yàlla nañ ko fekke te tal ko, yàlla nañ ko tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim, pare jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Képp ku la tooñoon na nga ko jéggal, koo tooñoon na nga ko jéggalu, te xam ne àdduna amul benn solo. Te loo fi gis, Pa Modou Mbaye le grand monteur, loo fi gis fii ci àdduna dafay jeex. Moo tax nañu jéggalante, nañu waxante lu baax. Wax ju baax dafa am solo, wax ju rafet dafa am solo ci dunduk doomu aadama. Te ku ci nekk ci àdduna bii nga nekk, loo fi leble balaa nga fi bàyyi ko moom lan lay fay. C'est vrai que ni what goes around comes around. Mbokk yi, Baye Balla Mbuub ngeen àndal, le griot du peuple. Topp leen ma, ma dugg ci biir stade bi, ñu ànd ak Assane Ndiaye Baol Production, ma wax leen lan moo fi xew, wan leen ko live and direct, jox ko Pa Modou Mbaye le grand monteur, mu jox leen ko ngeen cons ko mu neex. Maam Cheikh suma caméraman, topp ma ñu dugg ci biir.
Sidi Jaxate Garmi la laay, Sidi Garmi la, ah Sidi Jaxate, Alaaji Demba Jaxate isa baay waay Assane Ndiaye. Yow Assane Ndiaye, Assane Ndiaye, dama lay woy. Ana Xaadim Anta Seck sama séeri Anta Seck ay sa yaay jërë ma ca mi sax yaa nga la mbaay mutu fa la mbaay bala koddu maa nef mbaay. Xaadim Anta Seck laay way, yaa ma bëgg lool. Kii ñàkk ki ñaan Xaadim Anta Seck sama waa jaa ngi neey. Xaadim Anta Seck yaa ka jooma ñaaw kaa ñu bare mbar fee ñaa samba yaa ne nga ngeen bare.
Caat bu Grand Dakar ak Balla bu jam ñaajo jàppante, teq na ko ci suuf, kal na ko mu bañ moom Balla. Caat non, ñu ngi bëree bëree bu sew nag, bëree bee dig rek. Balla ngi door cey Balla, Caat fayu na, Balla dooraat na ku dem ardo daa yàgg kay. Balla day jël ndam li par décision arbitre. Balla da koy daan par décision arbitre. Waaw, Balla da koy daan, Balla da koy daan par décision arbitre.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi lay fay.
Tey ñu ñëw fekk la fii ci Sébikotane, drapeau Mansour Faye. Tey lu waral teewaay bi?
Waaw, Mansour Sarr dafa doon kenn si ñun. Man tamit yàlla dogal ñu nekk ci dëkk bi di ànd ak moom di liggéey, muy ànd ak suñu kilifa muy monsieur Abdoulaye Lo, di ànd ak moom di liggéey liggéey bu rafet. Looloo waral tey bi mu amee bés bi ñu teew si, parce que ku ne xam na ne c'est un homme social, mais c'est un homme boo xamante ne dafay fekk fu nit nekk rek mu def ci loxoom. Looloo waral bu wootee nit ñi ñëw wuy si ko.
Tey ñu fekk leen fii ci Sébikotane, ah naka ngeen dundee bés bi tey?
Ah, xanaa ak kontaan rek lañ ko dundee. Mansour Sarr da di suñu rakk, suñu rakk boo xam ne du ñu rëkk. Donc lépp lu mu xewlee, ah dañu naan suñu xew la. Donc man bi ma ko yëgalee, invité ma, li ma jàppoon yëpp dama ko bàyyi, parce que Mansour da di ni koo xam ne ah daa am lu mu représenté su ñun. Bu may wax ñun mooy dama naan Sébikotane Gare, parce que ñun ñëpp Sébikotane Gare lañ cosaanoo, fa la ñu yaroo, fa la ñu màggee, fa la ñu defee lépp. Donc Mansour da di nit koo xam ne dafa am loo xam ne lu muy signifié si ñun. Donc bu xewlee lu mel nii yëgal ñu ko, ah yoon la ñu bàyyi li ñu doon def yëpp ñëw fekki se ko, waaw gunge ko, wax dëgg yàlla sagal ko, xam ne bés bi moom moo ko moom. Wax dëgg yàlla loo xam ne c'est une première à Sébikotane, c'est une première à Sébikotane. Donc bu ñu ko yëgalee, ah war nañ bàyyi lépp lu ñu doon def.
Waaw, ñëw. Donc daal di ñaan Yàlla rek affaire bi nekk une réussite totale.
Maa ngi jàkkaarloog Mansour Sarr, responsable politique fii ci Sébikotane. Tey moom la ñu tuddee bés bi. Assane Ndiaye am bés bu toll nii, jël drapeau bi jagleel la ko. Tey ban yëg-yëg nga am?
Waaw, ginnaaw buñ santee Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di am mbégte ci drapeau bi nga xamante ne tey Assane Ndiaye mu ngi ñu ko tuddee. Ñu ànd ceeg sunu responsable Aminta Lo, ànd ceeg sunu responsable Beydi Gueye, ànd ceeg toute la population de Sébikotane. Kon tey mbégte munta weesu gunge bi ñu gunge ci bés bu rafet bi Assane Ndiaye tuddee ñu ko tey. Ñu ngi sant Assane, di ko gërëm, di ñaan Yàlla tamit niñ ko duggee nii Yàlla yeggali ko ak jàmm.
Mais maam Cheikh Boy Baldé ngi nii, maa ngi lay bëggee.
Waaw, Baye Balla, maa lay ziar bu baax, di la fay.
Tey dafa mel ni sa dëkk lañ la fekk si nag.
Waaw, gis nga, waaw, sama dëkk lañ ma fekk si, waaw. Sama tund quoi, sama gox. Waaw, yaa ma gën a xam.
Mais tey loo indi sa diggante ak Mbaye Guèye Senior? Mbaye Guèye Senior, ku ko xam-xam ni xeexkat la, bërekat la. Est-ce que yaa ngi sóoraale loolu?
Non, sóoraale ma ko, déedéet.
Lu tax?
Ah, da nga koy sóoraale rek, xeexkat la, bërekat la, jarul ma koy sóoraale, waaw.
Loo indi?
Koy wax qualité jàmbur am, yow am nga qualité. Kon donc am leen lu may wax, dama war a ñëw confirmer, comprends nga? Ba pare am na lu ma denc sama biir xol. Incha Allah dinaa won waa Sénégal damaa bokk ci làmb ci kattanu Yàlla. Dinaa corriger Mbaye Guèye Junior, dinaa corriger. Wax ko loolu, ne ko Boy Baldé ne la corriger.
Yaay kan?
Man maay Air Afrique.
Air Afrique.
Oui.
Yaa war a dajeeg?
Maa war a dajeeg Sele bu Sebi. Sele bu Sebi, waaw. Xeex ak bëre lépp daa indi, lu mu laaj rek incha Allah dinañ ko trouver quoi.
Nga tuddee sa bopp Air Afrique?
Air Afrique, damaa gaaw. Gaaw, damaa gaaw, loolu tax mu tuddee sama bopp Air Afrique quoi.
Tey di nga wane loolu?
Dinaa wane loolu carrément. Yaa ngi fii, xool ma ci kanam, lépp dina leer bu soobee Yàlla.
Damaa sonn si làmb, barki Serigne Touba, grand yi, gars yi seetaanuñ ma, ay armée, ay dab daan biri sama grand ñu jàppale ñu.
Sa combat bi yàgg na, metti.
Waaw, dëgg la loolu. Moo xam nga dama jógee ci ñaari défaite, perte combat yi, moom moo tax bi ma teg ci sama bakkan bi, moo tax mu demee nii. Mënoon naa ko ñëw daan, mais xam nga rek foog mu demee nii quoi. Mais tey du ma woon daanu.
Bi mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama troisième combat, deux victoires, benn défaite, waaw. Jaajëf. Waaw, fi gars yi rek.
Tey koo indi tey?
Waaw, Balla laa indi woon, Balla bu jam ñaajo ak Boy Dioum. Waaw, Balla ak Boy Dioum moom la ñu.
Mais naka mu yow, foo toll yow?
Waaw, sant, waaw, ñoo ngi fi rek. Waaw, ñoo ngi fi, waaw.
Ma ne fan nga toll?
Waaw, ñoo ngi fi di waaj rek, di waaj rek, waaw, di waaj incha Allah.
Booy bi nee na ñu ngi xaar sa retour.
Amul benn problème, Yàlla baax na incha Allah.
Dafa mel da ngaa bëgg a bàyyi lamb ji.
Non, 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 bàyyi.
Boy Sele. Boy Sele, Boy Sele.
Ah, Sele bu.
Bu Sebi. Waaw.
Yow yaa war a bëre Air Afrique.
Maa war a bëre ak Air Afrique, waaw.
Nee na tey dalay defaral.
Air Ndoyen laa koy def, Air Ndoyen. Waaw. Noonu la demee. Pare naa. Xëy na waaw, man pare naa. Waaw.
Ana Omar Sène, Sène Kali Demba Sène, Sène Gumba Njaay, Sène Ali Bane Pena Mbuub, Sène ooy wuy, Sène ooy waay wuy wuy ay yooy yooy Sène. Tey ma rejun la bak bak war ba mey. Omar Sène ooy lambu jàngo. Ku man mooy daan. Li ñu fer la force des amis. Jongante fo ak ree la. Doo gañe xam ni fo ak ree la, du la gañe nga xam ni fo ak ree la.
Ndeysaan, Lac Rose la moom moo ñu wan kanam, Caatu Mbeewaan moo ñu wan ginnaaw. Lac Rose am na lu mu sotti ci ginnaawam. Booy mënatuñu seq, mënuñu seq protège-dents. Xaw ma lu waral lool nag. Ndeysaan may ndeysaan loolu daf may faj loolu. Ndeysaan sama xel dem na ci, ndeysaan sama xel dem na ci Duudu yaay kati ndeysaan. Yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Arbitre bi sifflé na combat bi. Moo yow lii lan la yow? Caatu Mbeewaan mi lu muy def nii? Caatu Mbeewaan ak Lac Rose ñoom ñaar dañu ñemante, dañuy xeex, jàppante nañu. Jàppante nañu. Caatu Mbeewaan bal na ko. Caatu Mbeewaan ak Lac Rose, Lac Rose bal na ko. Caatu Mbeewaan, Lac Rose. Caatu Mbeewaan, Lac Rose. Combat bu gaaw lay doon boo moytuwul wala ñoom ñaar ñemante nañu de en tout cas. Ndeysaan. Lac Rose ak Caatu Mbeewaan. Lac Rose moo ko bal noonu, Caatu Mbeewaan jàppul fenn. Waaw waaw, fàq na ko. Fàq na ko, rëpp na jugaat. Caatu Mbeewaan fàq na ko mu rëpp jugaat.
Da koy fàqaat. Waaw waaw, da koy, waaw waaw, jeex na. Quatre appuis. Booy, da ngay jël avertissement ah. Yaa ngi ko daan ba pare ah. Caatu Mbewaan daan na. Caatu Mbewaan daan na Lac Rose.
Waa Mbewaan nañ ma jàppale. Barke Alxuraan, xale laa. Gisuma kenn combat bi.
Booy, combat bi dafa gaaw.
Mais barke sëñ Bamba, du ma moromam. Barke sëñ Bamba, semaine bii paas laa mujj a bëri ji. Dama yor avance jaama dem bëri ji mbapat. Barke Alxuraan, kii du ma moromam.
Kii mooy sa ñaata?
Di sant bu baax a baax. Barke sëñ Bamba, maa ngi sant waa Mbewaan ñëpp, nañ ma ñëw jàppale. Barke combat bi gisuma leen. Waa Mbaaw rek laa gis, ñoom ñoo ma doole, ñëpp waa Mbaaw lañ. Bi mooy sama premier combat. Barke Alxuraan, nañ ma ñëw jàppale.
Axi Bambilor laa jàkkaarloo. Doomu Misaan Ngom. Sa baay moo woyoon taaru Sénégal. Lu tax nga taamu bëre?
Waaw, Yàlla moo ñu natoo ay mbër, mais ñun amaana suñu papa dañuy way, suñuy bàjjen di way, suñuy rakk, suñuy mag, ñëpp ay woykat lañ ko. Waa ma bokk si famille boo xam ne nii famille ay géwël lañ.
Ndey Ngom Bambilor salal la.
Ndey Ngom Bambilor sam maam la, moo jur sam papa Mbisaan Ngom. Kon man su ma bëree war naa bëre, su ma bëreewul war naa bëre. Instant bi sax amaana joxaat nañ ma combat quoi si mois de juin bi. Di leen wax ne Bambilor ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ñaanal bu baax. Ñun buñ bëree rek wàcc nañ. Baye Balla, yow sama mbokk nga, xam nga ne géwël lu mu def mu neex. Ñun buñ bëree mu neex, buñ tuusee mu neex, buñ feccee mu neex. Barke Serigne Saliou Mbacké. Te làmb lépp géwël la quoi. Kon tey jii nii am nañ ci part de responsabilité. Te làmb ji nii maanaam dafa am luñ prouvé Bambilor ak commune Bambilor. Jël nañ ay nag, mbër yu bëri siw nañ ci làmb ji, fekk nañ ma Bambilor ma daan leen.
Bi mooy sa ñaata combat mois de juin bi nga war a bëri?
Bii mooy doon sama 10e combat. Man yàgg naa bëre 2016 ba léegi, maa ngi si làmb ji, maa ngi si huit victoire.
Sele bu Sébi la ak Air Afrique. Air Afrique, nee naa ko lu tax nga tuddee sa bopp Air Afrique? Mi ne ma damaa gaaw. Waaye booy Sele bu Sébi nee na ma tey laa koy def. Air Ndoye xaw ma. Déggal loolu. Mbokk yi, arbitre bi wax na leen li làmb nangu ak li làmb bañ. Nee na leen sifflet moo leen di boole waaye moo leen di tàkkale. Ñaari xale yi ku nekk ngir di ci suuf. Sele bu Sébi ak Air Afrique. Sele bi, arbitre bi sifflé na combat bi. Sele bu Sébi. Sele bu Sébi ak Air Afrique. Air Afrique, Air Afrique jël na tànk ba. Laay laay la laa. Air Afrique daan na ko. Air Afrique daan na ko. Waaye Air Afrique mii la mu waxoon dëgg la di. Air Afrique mii la mu waxoon dëgg la di. Air Afrique, maam Cheikh, xoolal Air Afrique. Air Afrique dafa gaaw. Air Afrique dafa gaaw.
Ko sees daan ko.
Daw weñ ko. Air Afrique ndeke dafa gaaw.
Rek waxoon naa leen man Air Afrique la tax ma tudde sama bopp Air Afrique, damaa gaaw, loolu tax ma tudde sama bopp Air Afrique.
Air Afrique.
Billaay wallaay taala.
Ñëwal ñu ci combat bi.
Waaw, gis nga combat bi, sama waa ji, dama xamoon naa kii mooy dire sa combat bi ndax dama ko fekk si dëkkam. Loolu tax xamoon naa yàgg-yàgg day ñëw. Xamoon naa loxoom bu jógee dama koy jël ci suuf.
Dafa mel ne da nga teel a liir combat bi ndax ma gis mu sànni la benn kuréel nga waaf.
Ma waaxu jël ko, waaw, tegal ko sees daan ko.
Mu mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama quatrième combat, quatrième victoire. Billaay wallaay.
Ban écurie nga dëkk?
Ñag Lac Rose. Ñag Lac Rose laa jóge, waaw.
Moo nekk ak ñoom Boy Niang.
Billaay, waaw. Maa ngi nuyu waa Ndondol rek, sama waa dëkk, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, gis naa seen taxawaay. Maire bi Bassirou Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Edou Sène, Edouard Sène suñu maire, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di kontaan ni moom, gis naa seen taxawaay bi. Cheikh Ndiaye, du nuyu waa ñag, aw ma seen fay. Sama coach si Thier, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Lamb cosaani maam la, bëre baaxu góor la. Tey da ngay daan, ëllëg ñu daan la. Bëre jëlu xuloo, lamb jëlu di ŋaayo. Fii ñoo ko moom, fii ñun ñooy borom. Yéen ñépp, yéen ñépp, ñépp doomi réew mi ngeen. Ñun ñooy dëkkal cosaani maamoo. Yéen yéenay dëkkal cosaani maam la. Lamb jëlu xiiroo ŋaayoo. Barki Demba Njaay, drapeau ancien gloire, ngeen xam ni fii ñun ñoo ko moom, lamb jër du ñaaw. Kon yaa ne mbaro juttu falandinke ay mexe xaaga juwaado.
Keroog rek ci signature bi fii, gis nañ ko mu ànd ak forte délégation. Waa Sébikotane gépp nangu ne Mansour Sarr est un grand monsieur dans ce pays. Kon tey Assane Ndiaye bu jëlee bés bi ne dinaa ko dellu, dinaa delloo njukkal ki nga xamante ni mooy Mansour Sarr. Jëf ju baax ji Mansour Sarr di jëf fii ci biir Sébikotane moo ko waral. Léegi nag Mansour Sarr dafa ñëw tey ci bés bi ànd ak une forte délégation.
Amoon na fi doole te mbër la. Tyson Senior ak a bëri woon doole ak a teel. Boy Niang ca
Ndeysaan mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Mbaye Guèye Junior moo ñu won ginnaaw, Boy Balde moo ñu won kanam. Ndeysaan, arbitre bi sifflé na combat bi. Ñaari xale yaa ngi lewtoo. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo. Boy Balde mépp na waaye demul. Noo gisee seen taxawaay?
Waaw, taxawaay bi ñoom ñaar ñëpp seen taxawaay baax na. Mbaye Guèye Junior day mbër moo
Waaye dafa gaaw, day gaaw, laay daay la laa day gaaw, dañuy jugaat, dañuy jugaat.
Parce que dañoo séddoo.
Dañoo séddoo.
Dañoo séddoo, mais bëre bu doy waar ngay gis tey, parce que Boy Balde mii dafa mën a bëre. Mbaye Guèye Junior waxi no, Mbaye Guèye Junior bëre nañ maa moom. Kon xam naa leen ñoom ñaar. Dañuy bërewaat.
Dañ leen di woowaat.
Dañuy bërewaat parce que séddoo la. Séddoo. Mbaye Guèye Junior da koo dëbb sol ëñ ko. Di ko tax Boy Balde indi ko, ñu daal di ànd ñoom ñaar dëpp seen wet yi. Ku nekk dóor sa dënn, ñu wàcc ci suuf def quatre appuis ñoom ñaar, trois appuis ñoom ñaar ñëpp. Mais dañuy bërewaat.
Baa bu arbitre sifflé waatee duñ téye seen bopp.
Non, dañuy bëre.
Dañuy bëre.
Dañuy bëre.
Ñoom ñaar dafa mel dañu yàq.
Ay bërekat lañu, moo tax du kenn du téye sa bopp, dañuy bëre. Boy Balde dafa mën a bëre, Mbaye Guèye Junior waxi noppi.
Ndeysaan, arbitre bi, il a bien arbitré ah.
Oui, non, dañuy bëre. Mooy dëgg, parce que lii mooy dëgg. Arbitre da ngay vigilant di xool. Mais yàq làmb, ñaar ñu ànd rek nga tëb yëkkati loxo kenn yàq làmb ji, dafa war a leer combat bi.
Mais boo xoolee loolu moo loolu dafa commencé rey lamb ji. Lamb ji léegi dafa bëri litige. Ren li dugg ci ay recours au niveau du CNG de lutte, kenn xamul nu mu toll. Koo wax mu ne damaa dugal recours. Yooyu yëpp dañ ci war a defaat taxaw seetlu. Arbitre sifflé waat na combat bi. Boy Balde, waaw waaw, mooy ci ñu door la nga daanu. Ah, attention kaw Boy Balde, attention kaw, waaw waaw, attention Boy Balde ak Mbaye Guèye Junior, xeex nañ xeex bu métti.
Non, dañuy xeex, dañuy bëre.
Ah.
Li ma la waxoon, xam nga naa la du téye seen bopp. Dañuy bëre si.
Laa ilaaha illallaah, eh, laa ilaaha illallaah, wii li la leew ah.
Combat bi du yomb, du yomb, du yomb. Combat bi du yomb. Mbaye Guèye dafa mel ni kuy sonna. Mais combat bu miti la, du yomb nag.
Ñaari xale yi, laa ilaaha illallaah, xeex bi métti na, xeex bi métti na. Léegi nag ku ci gën a taxaw physiquement.
Physiquement léegi nag moo ci des. Waaw, combat bi neex na. Combat bi, combat bu neexee nii gëj naa koo gis man Cheikh nag, su dëgg neexee Yàlla. Mbër laa, damay bëre làmb jëlee dem naa fa, mais combat bi neex na doom yaay. Nee woon naa la kenn du téye sa bopp, ñoom dañoo soxlante, dañuy bëre.
Ñaari mbëri kon remplir nañ seen contrat.
Non, ba pare dañoo tolloo doole. Dañoo tolloo doole, tolloo taxawaay, tolloo bokk li ñuy bëre ñoom ñaar.
Ndeysaan, ñu ngi leen mais à tout moment song ko. Waaw waaw, daan na ko. Boy Balde daan na ko. Boy Balde daan na ko. Boy Balde daan na ko. Mbaye Guèye dafa sonn. Mbaye Guèye dafa sonn. Mbaye Guèye dafa sonn. Mbaye Guèye dafa sonn. Boy Balde daan na. Boy Balde daan na Mbaye Guèye Junior. Laay laay la laa. Eh boy, bàyyi leen kii yow. Eh boy, kii dafa sonn, ngeen koy def nii. Maam see, xoolal lii yow. Way, lii lan la nii yow? Ah, waa Sébikotane dee ngi sibile. Waaw waaw, moo recevoir.
Ñëwaat tamit jëfaat ko.
Mbaye Guèye lan la? Mbaye Guèye lan la?
Non.
Mbaye Guèye lan la?
Barke Yàlla daan na ko, billaay walaay daan na ko, jël am na bala ba maa la ko wax, barke Yàlla jël am na. Arbitre ñuy def du yoon.
Arbitre bi lu leer la arbitre.
Non non, booy bi daanu na. Presque bala am na, barke Serigne Touba Mbacké jël am, man maa la ko wax, billaay jël am na.
Waaw, dañ fi ñëwoon ànd ak le deuxième adjoint au maire sur invitation de monsieur kii Sarr, Mansour Sarr. Ñu ñëwoon fii taxawal fi représenter le maire Aliou Pouye pour cette cérémonie bi nga xamante ne bii mooy une grande première au niveau de Sébikotane. Loolu moo fi nekkoon suñu teewaay tey, ñu koy rafetlu bu baax ànd ak le deuxième adjoint au maire.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñoo fi teewal monsieur le maire Aliou Pouye ànd ak délégation bi di rafetlu cérémonie bi. Lii rek day promouvoir notre patrimoine culturel, muy la lutte, muy un sport de chez nous. Donc di encourager le promoteur rek, di ñaan rek, xam naa chaque année lu mel nii war na mën a am si Sébikotane. Jaajëfal ñëpp.
Assane Ndiaye mi ngi nii, Bawol Production, mais maa ngi lay bëgg.
Maa ngi lay fay, Baye Balla.
Tey lu waral choix bi tey fii Sébikotane?
Waaw, mais ji ma génn làmb rek, xam nga làmb mënuñu ko yemale Dakar, xat na, promoteur yi bari na, date yi bari, xëccoo bi bari. Yàlla def na am nañ expérience génn, ñu def loolu rek, te bu ëllëgee da lay leer na fii ni mel di nga fi gis keneen ñëw fi, loolu yokkute làmb la.
Bu ñu jógee fi fan la ñu jëm?
Ñu ngi ñëwaat le 22 mai, Iba Mar Diop, Mbaye Diouf, Youssou Ndour, Balla Gaye, Cheikh Super Diamono, Boy Sey 2, Carrière, góor gi étudiant, Malam Ñaani, Toubacouta ak yeneen six combats yoo xam ne dañ ko cay def. Iba Mar lay amee, drapeau Basirou Ka.
Lii dara ci man. Man xale bu ndaw laa, wax naa la ko. Su fekkee man mun maa humilier Mbaye Guèye, jël mooy takk gemb. Man Balde Balde pire laa, di doomu Casamance. Ñaari góor ñoo ma sukk jur ma ñetteel leen. Lamb dama ci am wàll, dama ci am wàll bu baax a baax a baax a baax. Ku ko xam dama cee bokk, ku Ku ko xamul li ma cee bokk.
Mais lu tax nga xeex xeex bu métti ak Mbaye Guèye Junior taxul nga dellu ginnaaw?
Waaw, man wax naa la ko sànq bi may dem.
Te yéen ñaar da ngeen a ñamante.
Dama ne la kuy wax Boy Baldé taxawal ba abi sifflé, ah, wala dëggal sa bopp, boobaa maa xamut. Man xeex moom ma gën a kaa lekk. Nan ma si sama waajur góor xam na ma doon wax mbër fekk ma nekk xale bu daw de, boo ñemee da ngay dee, soo ragalee da ngay dee, koo ñemel te dee benn yoon. Ñi fi ñëpp bàyyi man ñoom laa soxla.
Mooy ñan?
Mag ñi, xale yi ñemuñu Tidiane Faye, man ak Tidiane Faye combat la. Yaa ma dégg? Xale yi ñemuñu Ndiaye Tine rak Tapha Tine, man ak moom combat la. Barki alxuraan man lekk ba sakkan ni ko. Xale la, xale bu ndaw la. Gars yi fii xoolal, am nañu bëri yoo xam ne dañuy jox avance Boy Baldé ñuy resu naa Boy Baldé dafa tàng.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, mbokk yi la Bantamba TV, lii la leen jëlaloon fi nga xamante ni moom mooy Sébikotane. Mbokk yi, Assane Ndiaye Baol Production moom moo ñu woon fii ci Sébikotane. Waaye tey bi ñu fi ñëwee dund nañ fi làmb tey. Làmb ji neex na trop. Tey Ouzin, grand combat bi moo ma faj, grand combat bi rek moo doy na bés.
Baye Balla, Boy Baldé dafa gëjoon génn. Kii nga xamante ni mooy Mbaye Guèye Junior tamit gëj a génn. Moo tax ñoom ñaar tey bi ñu tasee fii, ku ci nekk dafa teg sa bakkan. Xeex nañu, bëre nañu. Lii la ñuy wax bëre dóor. Ndax boo xoolee kii di Boy Baldé buggu woon xeex bi, mais ki nga xamante ni mooy Mbaye Guèye Junior dafa dox ci kawam, chargé ko coup yoo xamante ni Boy Baldé attanu ko. Boy Baldé daw jaayu, mu fàq ko mu rëpp. Mais foofu nag am na tuuti polémique, ndax kii di ki nga xamante ni mooy Mbaye Guèye Junior nee na Boy Baldé daan na foofu. Waaw, dafa contesté foofu. Nee na bi ñu dellusiwaatee tamit chute am na. Mais yooyu yëpp CNG daf leen fee nekkal. Gëm naa ne bés bu ñu ñibbee ba toog xoolaat, bu fekkee li mu gis dalul xelam, mën na dem def li nga xamante ni moom la ko yoon may. Boy Baldé nag tey waneeti na boppam, ndax suñ ne koo daan ñu ne Mbaye Guèye Junior. Mbaye Guèye Junior am na lu amul lu mu deful ci làmb, te champion la, ndaanaan la. Mu fekk ko fii bii dëkkam, Boy Baldé am ndam ci kawam, jaadu na, day defaruwaat rek dem liggéeywaat Baye Balla Mbuub.
Jërëjëf, kooku moom mooy Ouzin Wassare Khadim Anta Seck. Ndeysaan, kooku sama poulain la nag, sama poulain la. Tey dund nga làmb fii de ci Sébikotane.
Waa fii nice, ñu ngi encouragé Mbaye Guèye Junior, di félicité Boy Baldé, di ko wax làmb na. Combat bi métti leen bëre, di félicité Assane Ndiaye la ñu jël Baol Production, la ñu jël Baol TV, di baalu ñëpp àq ci weeru Ramadan bi ñu jëm, di la baalu àq Baye Balla, yow sunu grand nga, borom Bantamba TV, doomu yaay Seexu ak maam Seex ak Pape Moudou Mbaye, équipe technique bi yëpp ñu leen di bëggee. Kontaan nañ ci ñoom, di baalu ñëpp ak mois de mai nag mois de feu lay doon, ndax bul fàtt ne Ibrahima Diop moo nañ moo frère day ñëw ci Garga 2, xale bi Cité Fadia bi jàmbaar, muy daje ak Mama Lamine di poulain Siteu, poulain Papa Sow. Kon Siteu Papa Sow dafa war a leer le 19 juin nag. Waa jàmbaar ñoo ñëw, jàmbaar production ñoo ñëw.
Maam Cheikh, ñu ngi leen di béggee bu baax. Bantamba TV équipe bi yëpp maa ngi leen di jox loxo. Mënuma ku ci nekk fi nga nekk ma fekk la fa jox la loxo, mais maa ngi lay jox loxo, di la baalu ak di la wax su dee ni mës naa la tooñ mbaa ma wax loolu la mës a naqari, na nga ma baal te Yàlla tax. Ndax dañu nekk ci weer woo xamante ni weeru yërmande la. Waxoon naa ko ci départ bi, dinaa ko waxaat ci bi may tëj. Weer la woo xamante ni dañ cee war a profité, ku ci nekk jéggalu sa moroom, lu waay jàppal sa moroom nga jéggal ko te Yàlla tax, ndax àdduna amul benn solo. Maam Cheikh, te loo fi gis dafay jeex. Lu doy waar laa lay wax, lu garaaw laa lay tegal nii. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, may ñu ñu dugg ci koor gi ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Lépp luñ ci jaamu Yàlla sunu borom, Yàlla ko Yàlla nangu nga.
Baye Fall bi Balde, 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 Mbaye Guèye Junior, Mbaye Guèye Junior.
Waaw.
Mbaye Guèye Junior mag la, mag la, na bàyyi. Bu bàyyiwul day gën a merci moom.
Boy Baldé Bantamba.
2STV la Bantamba.
E jaa ngeen jëf gaay yi bëggee Maam Cheikh. Maam Cheikh, fan laa lay tegal micro bi? Maam Cheikh, Pa Modou Mbaye, sama fils nga, sonal naa la trop maay booy, baal ma dégg nga. E Momo Baye Fall bi, Modou Mbaye sama fils nga. Cheikhou Alpha, sama gars yi, équipe bi ñoom ñëpp. Thier jantal boy booy, baal leen maa xawaay dégg nga, sonal naa leen. Léeg-léeg ma aalu tàng jër ci micro bi, fekk du man, xam nga yaa ma gën a noo. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Maam Cheikh, yow laa fi gën a sonal nag, yow nag ma baal. Pa Modou Mbaye le grand monteur, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ji leen dox dig daje ci beneen numéro incha Allah rabbi ak la Bantamba TV, lépp ngir bëggalante ak yéen, ndax seen mbégte mooy suñu yitte. One love, maa ngi leen di bëggee. Maam Cheikh am sa camara.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.